Yow yaa fa nekkoon remplacer ki nga xam ne moom mooy Malick Sall ci programme de modernisation des infrastructures de la justice. Lan la fa hôpital di wut?
Non, ça, il faut dire que c'était normalement une anomalie. Il faut le reconnaître.
C'était une anomalie.
Oui, bien sûr. Un hôpital présent dans une carte d'institution judiciaire, c'est une anomalie.
Mais pourquoi nga exécuter?
Non, attendez, attendez, attendez. C'est une anomalie. Est-ce que c'est une illégalité? Parce que les gens commettent beaucoup d'erreurs. Il y a des fautes parfois, c'est des fautes de gestion, c'est pas des fautes pénales.
Des fautes administratives.
Faute administrative ou faute de gestion. Toute faute de gestion n'est pas une infraction. Ça, je reconnais que c'est une anomalie, premièrement. Mais deuxièmement, mais moi, je n'ai pas signé ce contrat. C'est Malick Sall qui a signé ce contrat. Ce que j'ai signé, c'est un avenant. C'est l'avenant qu'il a mis là-dedans.
Xam nañ seen jikko, xam nañ li ñu nekkee woon. Ma jox leen ci misaal bu gàtt rek, ñaari misaal.
Naby Vision.
Hôpital Ourossogui, dañ ko dugal ci marché yi nga xam ne secret défense la. Depuis quand construire un hôpital relève du secret défense? Saa ñu bëggee def njuuj njaaj ci xaalisu réew mi, dañ naan secret défense. Secret défense mooy jarul ngay def appel d'offre, doo topp code des marchés publics, wala soo ko toppee dafa am dérogation boo xam ne mun nga passer marché bi de gré à gré par entente directe. Moo tax ñu jël hôpital Ourossogui dugal ko ci secret défense. Mais li gën a doy waar mooy, xam ngeen ni hôpital Ourossogui ñu ngi ko dugal ci budget ministère de la Justice. Depuis quand le ministère de la Justice construit des hôpitaux? Bëgg a njuuj njaaj moo tax ñu def loolu.
Waa gars yi, yéen jommi woo leen ci Sénégal. Ismaïla Madior Fall moom yoon da ko accusé di moom corruption lañ koy toppee. Léegi loolu lu ci yoonu li ma xam bu ma ko waxee damay divulguer ay secret parquet. Non, yow dañ ni la corruption lañ lay toppee, mais lan moo ci yoonu parquet, lan moo ci yoonu secret d'état? Bu nekkee liñ lay toppee defoo ko, jarul ngay wax di menacer. Bu nekkee yaa ko def nag, da ngay dem parquet nga layoo, mais yoonu état nekku ci ay secret d'état, ay li ma xam bu ma ko waxee. Waaw, waxal yow li nga xam, boo ko waxee di nga xam, ndax boobu ba léegi waxoo ko, nga bàyyi ba tey nga nekk ci problème bëgg ko wax. Bàyyi leen seen yi ngeen nekkee. Kilifa day nekk kilifa, kilifa day mat kilifa. Yow li nga waroon wax ba nga ko waree wax moo yàgg, nga bàyyi ba xëy nekk ci guuta bëgg ko wax, daw làqu. Boo ko waxoon sax duñu saf. Bu yaboon nag li nga war a wax nga denc ko, boo ko waxee duñu saf de. Nga naan ministre de la justice a nekk ci ginnaaw. Waaw, bu la neexee kañ.
Naby Vision.
Nuyu naa leen, ziar naa leen. National, international. Ismaïla Madior nga ca Maïmouna Ndour Faye di jooy, di jooy, di victime siw. Yow li nga leble woon samedi, ñu ne la dimanche xëyal ñëw ñu fay la, nga ne da ngeen di fayantoo. Kon tooñ amoon na. Kon tooñ amoon na. Tooñ daa amoon ba ñu fayantoo. Kun tooñut kay du fayu. Diglu leen wax ji de, kun tooñut du fayu. Kon tooñ amoon na. Lu taxoon ngay tooñ? Lu taxoon ngay tooñ? Du dangaa tooñoon yaa ak say kilifa, ngeen teg seen sañ-sañ bu metti ci dëkk bi, di jàpp, di dóor, di tëj, di damm, di rey, di suul, di def lu leen soob, kenn du wax. Chaque jour nga génn wengal gaal gi ba mu weng. Lu constitution bi wax nga xotti sànni, lu article yi wax nga xotti sànni. Te yaa gën a jàng droit ci réew mi. Tey nga taxaw di jooy, di victimisme wu naan affaire fayantoo la. Kii kay du Ismaïla Madior. Ismaïla Madior nga seen 7TV la xawma di jooy, di jooy. Billaahi wal kitaab yi, da nga dem kaso. Bu la àqi wàll yu ndaw yi nga damm, ñi nga rey, ñi nga astafurlaa, ñi ñu rey, da nga mënoon koo leeral lànk. Wallaay lasim di nga dem kaso.
Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall, ancien ministre de la Justice. Sortie bi ci Maïmouna Ndour Faye bi nga xamante ne moom mooy noonu projet bi. Maïmouna Ndour Faye, ku ko xam xam ni APR la bokk. Maïmouna Ndour, ku ko xam xam ni Macky Sall la mës a àndal. Maïmouna Ndour Faye, ku ko xam xam ni bu sañoon, bu amoon li ko gënal ak li mu doon ñaan Yàlla, Diomaye du nekk président, Ousmane Sonko du nekk premier ministre. Man nag, c'est de ma part personnelle lay waxee, Maïmouna Ndour Faye moom gëwma ni patriote la, bëggul réewam. Bu sañoon Macky Sall day toog fii di def dictature.
Naby Vision.
Dictature moom affaire di baax, nit ñi di dee, moom affaire di baax, nit ñi ñu leen torturer, moom affaire di baax. Kon jàpp man ni Maïmouna Ndour Faye dafa am bonne foi. Te ban bu ma nekkoon président, chaîne am boobu dama koy tëj, dama koy jaay doole tëj chaîne am boobu. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo falu, ñooñu dañoo baax, te it duñu fayantoo. Moo tax Yàlla du juum du jaawale. Waaye bu ma nekkoon seen place, Maïmouna Ndour Faye dama koy jaay doole ba ñëpp xam ne jaay naa ko doole. Waaye duma ko yóbbu prison de, damay tëj chaîne am bi. Waaw kay, waaw. Ismaïla Madior Fall, nee nga lenn rek moom nga retenir ci conférence de presse bu parquet, mooy li ñu wax ni objectif bi nekkul yóbbu nit prison. Loolu daal moo la ci gën a neex ci conférence de presse bi. Waaw, fi mu nekk nii kay war na laa neex, waaye yow ba nga fa nekkee sa objectif yépp moo nekkoon di jaay doole nit ñi, di leen yóbbu prison. Yow Ismaïla Madior Fall, li ngay wax dawul suñu yaram, fàtte xaju fi. Ku weddi laajal Pape Alé Niang bi ñu koy toroxal ba Pape Alé Niang ci boppam
Naby Vision.
di la ñaanal Yàlla. Yow Ismaïla Madior Fall, loolu bu ko fàtte, vidéo yaa ngi fi. Pape Alé Niang nee na yow Ismaïla Madior Fall, doomu aadama yi nga xamante ni yaa ngi di jël di leen def mandat de dépôt, Yàlla na la sunu borom def mandat de dépôt. Yow Ismaïla Madior Fall, li ngay wax dawul sunu yaram. Ousmane Diagne, Ibrahima Ndoye, ñooñu naturellement dañoo jub. Ñoom bi ñu nekkee fi nga nekk, kenn mu leen woon defloo. Ñoom bi ñu nekkee fi nga nekk, fi nga nekkoon, ñoom fi ñu nekk nii, yow bi nga fa nekkee, yow ak ñoom, ñoom kenn daaw leen defloo. Ku leen defloo ñu bañ. Waaye yow dañoo doon defloo ngay def, yaakaar ni nguur gi du jeex, yaakaar ni ki nga xamante ne moo lay defloo moom mooy sax ba faw, ba tax na mu lay defloo ngay def. Zahra doomu Ousmane Sonko, yóbbu nga ko kaso, mu nekk fa ay weer te deful dara. Danga ko fàtte. Moo tax man bu ma doon man, moo tax man su ma nekkoon mbokku Zahra, dama koy wax mu porter plainte, parce que da nga koo jaay doole, tëj ko kaso ay weer.
Naby Vision.
Privé ko de liberté. Kon Ismaïla Madior Fall, yow fii munoo fay wax lu daw suñu yaram. Am nga, amoon nga xam-xam, mais xam-xam bi dafa réer.